Maa lay nuyu di wax ginnaaw baat auzu billah bismillah ina wali yàlla rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ginnaaw ban sant Yàlla di jul si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ maam Lam Sëriñ Assane Fall naar ko Sara Fall, di sant rakkam maam Nguna mu baax mi, di jaale suñu coach Jean Mengen daa génn àdduna le 29 incha Allah lañ ko war a denc incha Allah. Di ci woo gaa yëpp, di ko jaale waa Parcelles Unité 5, Cambérène 1 ba 26. Suñu coach woon ku baax, waaw, looloo tax xam rek ñu xaw a tardé nii xam kon tey wax ji du mën a bari quoi, waaw.
Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi nuyu taalibe yëpp. Waaw, di nuyu waa Kër Serigne Fallou bu baax a baax, di nuyu promoteur bi, di nuyu xam nga ñu fi nekk ñëpp. Maa ngi bëggee di nuyu sponsor yi, Lamine maa lay bëggee bu baax a baax xam nga. Waaw, di nuyu sama mbokk mbër yi, di nuyu Fodou ah sama dëkkandoo, Yàlla ko Yàlla suturaal may ko ndam. Di nuyu sama reporter yi, yee caméraman yi, yéen ñëpp di leen ne Gora Fil am na combat, mooy mbër reporter yi, mbër journaliste yi, di ci woo DG yëpp. Waaw, yéen ñëpp maa leen bëggee, maa leen jégalu nag ci lu ma nekk ñëpp, maa leen ñëw far, du ma leen mës a bàyyi, maa leen démbuloon tey soo ko ñëw. Man maa nekk mbër muy seul mu njëkk a doon mbër reporter, mais maa leen ci sant bu baax, dina nekk leen ci bu baax a baax. Lii laa bëgg ngeen nekk salle bi, nekk en nekk si jàmm, lii daf may neex. Maa leen di bëggee nag, mais maa ngi naa yéen laa may combat bi, di ci woo DG yëpp. Lamine sa patron maa ngi koy woo si làmb ji mu jàpp si bii patron. Benn mbër reporter moo ci nekk mooy làmb muy Gora Fil, dëkk jàmm gën sam-sam tali moom jaar mooy jëmm ji. Maa la ci woo si làmb ji bu baax. Waaw, jëmm ji maa ngi koy woo di ko nuyu bu baax, di ko ne na dal jàmm. Gora Fil lay waxal, taalibi Sëñ Fallu bi dëkk jàmm gën tali moom jaar sam-sam 1 2 ba 3, fu jàmm neexee fu bàyyi faa yu nekk. Man damaa simi sama posé, man damaa simi sama jaalaako, yow nga simi wee da ngay daanu, loo mu dëgg da ngay daanu. Sëli bu dee fu mu la jaarale foofu laa lay jaarale bàyyi. Dugal nga jàmm gën ñam fa defet, man maa la fay delluwaat. Def ma fu ma teg sama bët du maa yow ko, yoo xam nga li ma lay bu baax a baax ba Sëñ Fallu. Mais Yàlla baax tey sama wax ju bëri la bi.
Moom Gora Fil la, moom Gora Fil la, man téyeer laa, maa ñëw Gora Fil, man maa ñëw Gora Fil, bu ñëwee petit fil laa koy def. Maa ko daax bëre, maa ko daax xeex. Bii mooy sama premier combat ci làmb, te li tax ma wax ko sama gars yi xam nañ ko, dan maa yónni yaa xam ti ma taxawaalu waruma. Voilà, kii loolu laa ko mën a wax si làmb ji. Lu mu def daanu, ñu ngi koy yéen combat bi nag naan ko moo mën moo ëpp doole, mais ñëw ñu ngi koy nax. Voilà, bi mooy sama premier combat si làmb, lu leer naa ñi laa wax. Bu ko yóbboo lu mu waaj bu mu doy, te xam ne lu mu indi fekk ko fi. Voilà, ñun duñ dawal suñu moroomu góor. Voilà, suñu avance nag fi mu jaar bëri na loolu, yaa soog ba jël ko li nga mel ni lakantaan.
Booy taala man ngay waxal de, taalibe Pama bi, taalibe Sëñ Fall bi, mbër reporter man ngay wax taala dama bëgg Lamine taala mi ko taala dama lay xamal leen da danga may déglu ma wax la fii. Gi nga làmb ji luy neexal ñu ñoo koy def, man ne ma fi diraan lu ma moom dama koy jëli, maa yu làmb boolewuñu ma, dama bëgg nga xam loolu, da nga may déglu fii. Waaw, da nga may déglu, da nga may déglu. Sarax bu lay daan mu ngi man, dama bëgg nga xam loolu. Man dama mbër yoo xamante ne bàyyi dañ may boole si journée ñu bàyyi, man damaa nekk mbëru journaliste, nekk mbër reporter, nekk mbër amateur, nekk mbëru gox, dëkk Sam-Sam 3 jàmm nga tali moom jaar fu forus suñu roi des arènes fu mu sookee ko ak Siteu foofu laa sookee ko. Waaw, na nga nekk mbër téer, mais man nee naa la maa ngi woo téer yëpp, man nekkatuma téer, mais fu ma la jàppee da ngay tëdd sele bu ndaw, fu mu la jaarale foofu laa lay jaarale.
Waxal ci sa bopp.
Non, da nga may déglu, wax la fi, da nga may déglu, man ngay waxal de, taalibe Bamba bi.
Nga bàyyi kooku.
Barke Serigne Bamba Mbacke, ma lay jàppee di nga xam lépp dëgg la.
Waxal ci man la.
Taala dinaa la defaral affaire lu leer laa la wax.
Yow dërëm doo.
Dalal rek, boo paree nga dem entraîné kan mooy tapet jàmm ngeen tapet dina fa dëkk. Yow doo waxal leneen nga ay leneen, waaw, waxal leneen nga ay tapet. Fii tapet amul fii, dama bëgg déglu ma fii, man ngay waxal de, sama yokk waru loon bëri, mais di nga taw sama waaye ban deret parcelle Lu ñu moom dañ koy ñaan deret parcelle, parcelle daw deret parcelle daw si yaram deru jàmm ngeen sam-sam tellement jàmm yow bu ma la jàppee di nga xam lépp dëgg la.
Deretu PA mooy daw.
Te roi bi ah man maa koy démarrer après si te ñëw jël si leer laa la wax, ah déggoo ma la wax.
Yow su ma la jàppee nga cuub sa drapeau, yow déggoo ma de, parcelle mooy mën jàmm gën ba keroog làmb ji di tas.
Da nga fa dugg ñam fa Dugg ñam fa
Defal dama la déglu. Damay wax, dama la déglu, dama la bàyyi ak micro bi nga ndellu wax lu la neex, da ngay déglu man ma wax. Waaw, kooku maa kooku la déggoo li mu la yow li si biir na la umbu.
Daamal daaru maa ngi koy woo combat maa cooro daamal daaru.
Ma daamal daaru maa ngi koy woo si combat Maam Thierno, maa moom depuis premier combat maa ngi koy woo bu baax. Waaw, xam nga di nuyu waa jàmm gën tali moom jaar tali karo sam-sam 1 ba 2 ba 3, maa ngi bëggee bu baax. Di nuyu waa baax yaay fu ma dëkk, xam nga di nuyu waa mafia, xam nga toujours xew bi ak waa mafia noble bi, maa ngi bëggee bu baax, waa mafia jëf dëgg bi, xam nga di nuyu waa Casamance, waa Kolda, waa Saar Coupé, Saare Jaliman Belnawde, xam nga min salmina waa Kolda, waa Fuladu puis min salmina hen Gorofil dey combat minen Talla Gaindé en balla minen duwa hen. Ah, maa ngi woo sama reporter yëpp, ñoom ñëpp, journaliste yi, photographe yi, ñoom ñëpp. DG maa lay woo si lamb, naa la seet si. Man maa nekk mbër mu nekk njëkk a doon mbër reporter, kenn benn DG musuma woo di ma jàppale. Si jëm Sëñ Fallu maa la ci woo nga jàppale ma ci benn bolok, ndax supporter yi ma ne ndax ñun dañoo dëkk gox boo xamante ne amuñ jàppale, mais il faut ngeen jàpp. Di woo tamit monsieur le maire Alioune Badara Bey, maa ngi koy bu baax, ñëw ñoom Sila, ñoom Modou Yaama, xam nga ñoom Zé, waa mairie ba yëpp maa ngi di bëggee bu baax a baax. Moom Papa Kane, xam nga ñun ñëpp maa ngi di bëggee, xam nga di nuyu nag waa mafia noble bi, waaw ku mel ñoom Juma, xam nga ñoom Mayram, ñoom Fatou, xam nga ñoom gars yi yëpp. Di nuyu tam Tafa Mbaye, xam nga ñoom Tafa Mbaye, ñoom xam lay may ma sant, xam nga li ñu sant dafa bëri, xam nga ñun Tafa Mbaye, xam nga Jéego Abu, xam nga Matar Diop, gars yi yëpp maa ngi bëggee, ñoom Biram, di ñuy waa Kotsu, xam nga ñoom Zo, waa Jal, waa Jali Birama Dior, waa Jàmmagën si Kamba, waa Bosco Sow, écurie yëpp maa ngi di bëggee bu baax, xam nga Samsam 1 ba 2 ba 3 maa ngi di bëggee bu baax a baax, xam nga waaw dina leen ngeen ñëw jàpp si lamb ji baax. Di nuyu xam nga Ablaye Timbo tamit mu ñëw jàpp si lamb ji baax, jàpp si bee di tamit waa salle ba yëpp maa ngi di bëggee bu baax, coach yëpp maa ngi di bëggee di leen sant. Waaw, di nuyu Babacar, Babacar mu ngi Guinée Équatoriale, damaa bëgg mu jàpp si lamb ji. Babacar yaa ngi, waaw Babacar mu ngi Guinée Équatoriale, damaa bëgg mu jàpp si bee. Waaw, ak ñoom Tafa mu ngi New York, waaw ñoom Thiat Fora sama papa maa ngi bëggee ñoom ñëpp ñu ñëw. Sita Tarkinda bi damaa bëgg mu jàpp si lamb ji. Bee Forus damaa bëgg nga jàpp si bee, nga jàpp si bee bu baax, xaw a suñu champion bi Mama Lamine tamit ñu ngi koy woo, xam nga gars yëpp ñoom Sila ñoom moo
Wul Père Pal.
Waaw, ginnaaw baata auzu billah bismillah ina wala yàlla, maa ngi woo waa Kawsara yëpp, di woo waa Bulel, di woo waa Daaru Bayre, di woo waa Thiès, xam nga di woo waa Paal sama dëkk, waa Kel, waa Kewre, waa Ngaay, xam nga waa Durop Diouf. Maa ngi woo waa Casamance, Tendiman, Bolingor, Conkosin, Mandegen, di woo waa Saame bu baax a baax a baax a baax, di woo waa Ñaafor, waa Kuñaare, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax si combat bi. Xam nga maa ngi woo waa fépp, maa ngi woo Casamance gépp daal. Waaw, maa ngi woo sama mbokku séeréer yi, waa Diouroup, waa Ngaay, waa Tataguine, waa Ndiosmone, xam nga waa Kër Martin, ñoom ñëpp dañuy jàpp si combat bi. Maa leen di woo bu baax a baax a baax, di woo képp kuy bëggee Talla Gaindé foo mënti ne, maa lay woo si combat bi nga jàpp si bu baax. Di wax gars yi ñaanal sunu coach nag Jean Menken, le 29 lañ ko war a enterré incha allah. Ñu koy ñaanal yàlla fay ko xolam, ndax xam nga sunu coach la woon, sunu lépp la woon, xam nga borom baax la woon, dafa demoon soog nag. Waaw, maa ngi koy jaale waa Inde 5 yëpp. Looloo tax tey wax ji xam nga mooy loolu mënul neex. Xam nga maa ngi woo sama sëriñ maam Lamp bu baax a baax a baax a baax, naara kaw Sara Fall, di woo maam Saliou Ngunda Fall bu baax, di woo maam Saliou Fall borom Daaru Bayre, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, di woo Baye Fall yëpp, di woo Parcelle 1 ba 26, di woo ñëpp daal.